Billahi wallahi wa taala, Abdou Nguer bu ko dara jotee, billahi je fais attentat dans ce pays. Man maa lay wax, Ousmane Sonko, bés bu Abdou Nguer amee lu ko dal, man dinaa la def attentat, et je le dis et je le défie.
Naby Vision.
Père, yow de, yow doo attentat, doo yëngu, doo bouger. Abdou Nguer ngay wax, Abdou Nguer dinañ ko ñuus ci kaso bi ba mu lafañ te dara du xew. Yow moomu di ko défendre, boo ñëwee ñu ñuus la ci kaso bi te dara du xew. Jàpp Macky Sall ñuus ci kaso bi, dara du xew. Antoine ñàkk jom ñuus ci kaso bi, dara du xew. Mansour Faye ñuus ci kaso bi, dara du xew. Waa APR ñuus ci kaso bi, dara du xew. Ku yaruwul ci dëkk bi ñu ñuus la ci kaso bi, dara du xew. Père, yow yoroo sax pistolet ndox, pistolet fowukaay sax yoroo ko bay attentat. Ñëwal, da ngay attentat waa, ñëwal, ñëwal attentat. Abdou Nguer a ngi kaso, dinañ ko fa ñuus laa la wax ba mu lafañ lafañ ci biir kaso bi, génn te dara du xew. Ngay ngandal gémmiñ naan attentat Ousmane Sonko attentat. Ñëwal nga attentat sa kanamu tubaab, yaa ñàkk jom.
Salaamaaleykum waa ma ne ay waay, ay waay, beneen doomeraam génnati na, kanamam gi mi mel ni kuy lekk katu nit. Ay waay, ñun kañ la ñuy noppali? Doomeraam ji de génn nan, ma ngay menacé nag, ma ngay menacé, nee na Abdou Nguer bu ko dara dalee dina def attentat. Duul imbécile, ngay mel ni mbaamu première communion. Doomeraam yi nii rek ngeen di def. Doomu xaj ba Ousmane Sonko di tegal nday Macky Sall, yow foo nekkoon? Lu tax mënoo woon def attentat? Doomeeraam Abdou Nguer lan la fi nekk? Kuruna ànd ak Macky Sall, doomu xaj, ànd ak Adji Sarr di duul di fen, nekk ci télé yi, lu ne mu wax ko, lu ne mu def ko. Heure bi ngeen génn naan bu dale dale Ousmane Sonko, kat leen ndeyam, ngeen bàyyi Ousmane Sonko. Waaye yéen, Ousmane Sonko lan la ci Abdou Nguer doomu xaraam ji di ko saaga boobu ba tey? Ñu waroon ko jàpp ñaf ndeyam, ñafaale nday yi. Yow mii taxaw di ko défendre, nga toog fi naan ay Sonko bu ko dale bii la da ngeen mën a def saram ndayam. Doomu xaj ak sa kanam gu rëy, ngay mel ni lekkatu néew nii, imbécile doomeraam. May wax naa bu yow ngeen porte plainte kii, bu fekkee ne jege na réew mi soriwul, jàpp leen ko ñaf ndayam mu fekk ji Abdou Nguer de. Jaaral fi Abdou Nguer jaaroon rek, wala nga saaga Ousmane Sonko, ñu fekk la fa ñaf sa ndey yóbbu. Gis nga, bu tooñ jeexul fayi du jeex. Ñun dañ ne woon dañuy bàyyi parce que président Ousmane Sonko li mu wax moo tax, mais yaakaar naa ne déedéet, duñu bàyyi, dañ leen di jàpp tucc tuccal seen ndey ba ngeen nooy nepp. Doomu xaj gi ngay mel ni néew nii, imbécile que vous êtes.
Naby Vision.
Sa saram ndey ak sa bula.
Billahi wallahi wa taala, Abdou Nguer bu ko dara jotee, billahi je fais attentat dans ce pays.
Xanjoo ngi si guy waaye doole ngi si yax. Yow xanaa soo ñuy jéem a tiital nga góore tuuti, amal pon su góor nga góore, wax jub fu la nit ñi déglu la, mais nga mel ni góor yaay may ma ñeex. Abdou Nguer ku ko laal, billaahi wallaahi taalaahi, ma ñëw Sénégal def musiba. Da ngay duul, billaahi da ngay duul. Soo xamoon Sénégal gee, billaahi sa xalaat boobu di nga ko wàcce teg si suuf, toog si ne rëpp, parce que soo fa laalee benn Sénégalais, amatuñu parti politique de, amul APR, amul Pastef, ñun ñëppay booloo bokk ndey bokk baay. Seen waa kër, sa xar yi, sa muus yi, sa yaay, sa bàjjan ak say doom, dinañ leen def lu bon a bon. Lu leer mi di laa lay wax de. Man de ku gaañ sama famille, foo say famille ak yëpp laay boole def lu bon a bon. Dama la koy wax de, lu leer ni midi laa lay wax. Te sénégalais yi mel ni man bokk benn xalaat, ñoo bokk ndey bokk baay de. Politique bi nii nii la rek, mais soo fa laalee sénégalais di nga xam ne lépp dëgg la. Donc gars yi, ñu bàyyi xel bu baax ci idées yi bon yi, ñu partager, publier, abonné.
Saay waaw, ñëwal ba pare, ñëwal. Attentat moom, Abdou Nguer moom fa mu nekk nii, yaakaar naan mu ngi Rëbës paquetage. Léegi da ngay xaar Abdou Nguer feebar. Ah, entamé woon na grève de la faim de, te grève de la faim moom bu ko entamé day feebar. Xam nga yéen kulunaay, li mooy seen problème, ay tàppet ngeen. Yow moom xam naa ne da nga yàgg Allemagne lool lool sax, da nga fa yàgg lool. Waaw, en tout cas daal ku ci woote gatsa gatsa da ngay ñëw fii. Tout se passe ici au Sénégal. Ñu ba ci gatsa gatsa fii lañ nekkoon Sénégal de. Kon coow li yaakaar naan jarul muy bari. Voilà, donc mu ngi noonu. Ñun daal li ñuy xaar mooy nga dugg si dëggal sa bopp.
Naby Vision.
Du dëgg, dugg si dëggal sa bopp, wax ci jeex. Abdou Nguer de gëm naa dana fa yàgg lool, ndax bu dee instruction la dem moom, gàtt gàtt dana fa tëdd 6 mois. Yow bul xaar yooyu noonu yëpp di am. Ñëwal dëggal sa bopp, nguur gaa ngi fii, nga daaneel nguur gi. Comme yow loolu nga bëgg, tu veux renverser le pouvoir, il faut venir. Damaa jàpp ni nag ndeysaan dangaa amul ay mbokk yu nekk Sénégal rek, loolu laa jàpp. Amaan na jabaru tubaab nga takk, nga xam ne da nga yàgg foofu loolu, parce que ñun dañuy romb sa 2050. D'après li ma gis opposition bi taxawee ko nii, Gis naa ne daal amul opposition te wax dëgg fa Yàlla Sénégalais yi jox nañ bopp kii di ko sell gi, parce que léegi rek laay romb benn maire boo xamante ni moom doomam bi yëpp, famille bi yëpp Sonko lañ, moom kese moo ci nekkoon Amadou Ba. Tey daa jommi, daf ma woo naan ma waaw yow xaalisu réew mi may dégg ñii niñ def xaalisu réew mi, moom sa boppam elle est étonnée. Ma ne ko ah maire gisagoo dara de, ma ne ko des na tuuti. Man damaa jommi sax bi ma maire bi wooyee, gars yi pare nañ ci yéen de kulunaay, loolu leer naa leen tegal, parce que maire boobu mosuma woon gëm ni dana soppeeku, ndax famille bi doomam yëpp ay patriote lañ, wallahi wala zim. Tey man moo ma wool boppam, ma ñëw ñu taxaw di waxtaan, xaw na ko jël sax sama temps. Kon ci laa xam ne moom Yàlla xam doy na. Moo tax man la yow di nga yàgg lool sax Europe, xam naa ne say mbokk danañ la namm de, wala ku la ca namm ñëw seet si la.
Patriote yi, ziar naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Déglu leen ma bu baax. Waa ji ñëpp gis ngeen vidéo bi démb, muy wax ay wax yu rëy jëm ci Ousmane Sonko, jëm ci Abdou Nguer, wax ba fëgg ci table ji. Nee na Abdou Nguer bu ko dara dalee moom dina def wax wax yu rëy ci nguur gi. Le gars nekkul Sénégal, ñu bëri nee nañ am na ñu ni Allemagne la nekk, moo tax mu taxaw wax loolu mu wax noonu. Mais damay ñëw bu baax a baax, patriote yi, ngeen ubbi seen xel yi, ngeen déglu bu baax li ma leen di wax. Abdou Nguer li mu am nii ci soutien, li mu am ci soutien Farba Ngom amu ko.
Naby Vision.
Li mu am ci soutien Lat Diop amu ko depuis bi ñu ko jàppee ak léegi. Ci opposition bi ñi def ay tweet, ñi def ay sorties ba mu jaral sax ñenn ñu def vidéo te ñu ngi Europe def sortie pour soutenir ko, Assane Diouf amu ko. Plus de 200 et quelques personnes ñu ngi ci kaso bi ñoo xam dañ këpp kees, nit ñu ñu xam, nit ñu siiw, ay ponkal yu ne ci réew mi, amuñu soutien bi nga xam te ni moom la Abdou Nguer am. Loolu mu war a tax ñu bari posé la question lan la. Du diplôme yu mu leen ëpp, du xam-xam bu mu leen ëpp, du ci économie, du ci dara, parce que Abdou Nguer bi wax du wax économie, du wax justice, du wax développement, du wax dara. Lan moo tax mu am soutien bi jëm ci ñoom? Parce que gars yi li nekk seen xol yi jëm ci Ousmane Sonko, liñ ko bëgg a wax ci lu bon jëm ci Ousmane Sonko, Abdou Nguer moo leen koy waxal. Maanaam buy wax day mel ni ñoom liñ bëgg a wax nekk seen xol yi moom la leen di waxal, seen xol di sedd. Maanaam du xam-xam lay wax, du dara, mais saaga yi muy saaga, wax yu ñaaw yi muy wax jëmale ko ci Ousmane Sonko mooy sedd seen xol. Loolu lañ dul amati. Moo tax gars yi jugandoo, parce que ñoom bëree bëri bëri buñ dëggul am ngeen li nekk seen gémmiñ nga xam te ne ñemewuñ ko wax, moom moo leen ko porteel. Loolu moo tax jàpp bi metti leen. Loolu moo tax jàpp bi metti leen. Xam ngeen ni Abdou Nguer dàqu ta wax Farba Ngom, dàqu ta wax Assane Diouf, dàqu ta wax Lat Diop, ëpp leen xam-xam, ëpp leen dara, mais wax ju ñaaw ji muy wax, waxu reewande yi muy wax te ñoom mënuñu ko wax, ñoom moom leen koy waxal, moo tax jàpp bi metti leen, du leneen. Maanaam dañu saraxe doomu jàmbur, di ko pousser, di ko jay bañ ni ko kirtunu affaire bi naqar leen, parce que lañ daan dégg, lañu bëggoon muy sedd seen xol, mënatuñ ko am. Xanaa ñuy rediffuser ay waxam. Loolu kese la, du leneen. Waa ji woowoon ni ko sax sëñ Baara Ndiaye di ko daggal ay saaga. Waa Pastef dañ daan def loolu. Waa Pastef dañ daan def loolu. Wax yi waa ji wax ni à visage découvert taxaw wax, waa Pastef dañoo ñemewoon def li amut. Sénégal lu bon li fi mës a am lépp APR la, lépp ñoom la.
Naby Vision.
Ñoo nekkoon ci nguur gi Tange Tandian moo toog biir Sénégal saaga sëñ Habib Sy Mama Abdou. Loolu waa Pastef ñeme nañ ko def. Amut waa Pastef bu def loolu. Te dañ jamono yi nag mu koy def moom ci lañ daa wax naan waa Pastef ñooy saaga kilifa diine yi. Pastef pus ñoo saaga. Bassirou Diomaye Faye toog na jàkkaarloog ni ko toog jàkkaarloog damay fàtte tur bi laa, Birima di ko saaga, di saaga waa Pastef, di ko neex, mujjul fenn, parce que ñoo nekkoon ci opposition bi, dañ doon souffrir ci biir dëkk bi. Te bi ñu wëlbati ko dañu wax naan waa Pastef ñooy saaga. Ndax waa Pastef ñooy saaga ay député, ay ministre. Yankhoba Diattara toog def conférence de presse wax wax yoo xam te ne Ousmane Sonko ñëw ma cay jaaraat, mi nekkoon ci biir réew mi nekk ministre, mais kenn du wax. Terewul moment yooyu tamit muy def loolu, ñu ngi ne waa Pastef ñooy saaga, waa Pastef ñooy wax yu bon, bañ def ko ci bopp nit ñi. Amy Ndiaye ñi bi toog Assemblée nationale wax li muy wax sëñ Moustapha Sy, terewul ba léegi jamono yooyu dañ naan waa Pastef ñooy saaga, waa Pastef ñooy saaga kilifa diine yi. Kaliphone taxaw saaga MC Niass, nga xam te ni doomu Baye Niass la, mën na nekk xalif général des Niassènes, daa nekk xale rek, xalif nekk ay mag mag ko ci âge kese, mais ñoo bokk benn dayoo, ñoo bokk lépp, doomu Baye Niass la. Terewul jamono yooyu dañ naan waa Pastef ñooy saaga kilifa diine. Nañ wax benn Pastef bu saaga kilifa diine, te mën ngeen lim fukk waa APR yoom te dañ doon xas di saaga kilifa diine. Koura Macky taxaw saaga MC Niass, Saaga ñoom Bara Dolly, wax Iran Ndaw loo xamante ni kenn weñ wu ci tak dee vidéo yaa ngi fi. Te terewul jamono yooyu dañu wax naan waa Pastef ñooy saaga kilifa diine. Moustapha Diakhaté taxaw wax li mu wax ci yonent bi, wax wax yu rëy yi mu wax ci Ousmane Sonko ba ci jigéen bu fiy jurati nangam si nangam, wax wax yu garaaw jëm ci waa Touba bi ñu votelee opposition bi, wax yu garaaw jëm ci Touba. Maître Moussa Diop taxaw wax wax yu garaaw garaaw ci autoroute à péage bi, wax ci murit yi, wax li muy wax. Mais terewul jamono yooyu ba léegi nee nañ waa Pastef ñooy saaga kilifa diine yi.
Naby Vision.
Loolu lépp dalay wan mbon teg waa APR bi ñu ne ci opposition bi, liñ daan wax waa Pastef di ko wax Ousmane Sonko, loolu la booy bi continuer ba ñun ñu ñëw ci nguur gi mu continuer ko. Ñoom ñemewu ñoo dem ci plateau yi wax wax yu ñaaw yi. Moom lañ poussé doomu jaamu ji mu koy wax ba moo tax bi ñu ko jàppee mu naqari leen, parce que li mu leen doon waxal seen xol di sedd. Ñu jàpp ko, xam nañ ne keneen dootu leen ko waxal, parce que moom lañ dox nag yaayam fit, yaay guerrier bi, mu ñu koy Wave di ko Orange Money, muy guerrier guerrier di wax ba dugg nag. Léegi ñoom do kañ ngeen gëj a dégg wax ju ñaaw ci plateau yi? Déggatu leen benn wax ju ñaaw ci plateau yi, déggatu leen ko, parce que moom moo leen daan waxal li ñu bëgg. Loo tax jàpp bi metti leen du leneen. Saraxe nañ doomu jàmbur, leen rek lañ mën firi nangam firi nangam, d'ici une semaine, 2 semaines, un mois, dootu leen ko déggati. Ana kii, ana Assane Diouf? Dootu leen ko déggati, c'est fini.